Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi xalaqa fa sawwa wa qaddara fa hada wa adhaka wa abka wa amaata wa ahya wa agna wa aqna. Subhanahu malaka fa qaddara wa batana fa xabara wa xakama fa adala. Man tawakkala alayhi kafaahu wa man istacaana bihi najaahu wa man sa'alahu alhadiya hadaahu wa man waqafa bibaabihi wa laaza bijanaabihi raajiyan raxmatahu lam yuxayyib rajaahu. Wa ashhadu an laa ilaha illa allahu ma taabat addunya illa bi zikrihi wa ma taabat al-axiratu illa bi raxmatihi wa ma taabat aljannatu illa bi ru'yati zaatihi. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi ak nu ngeen fa mën a nekkee rek, maa ngi leen nuyu. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen rek ci nidaatu rahman. Tey nag ñi ngi ci an nidaau sadis wa salaasuun, fanweereeli xooteeb Yàlla ak juróom benn moo nekk suñ boppu darsu, nekk ci suratul maida aya 57 jëm ba 56. Suñu borom bu tedd bu màgg bi di wax ci téeréem bu tedd bu màgg bi ne: yaa ayyuha alladina amanu, éhé yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, yéen rek yéen a mérito ma leen di xoo, ndax man duma xoo ku ma gëmut. Sama santaane yi dama koo fonk ba duma ko sant ku ma gëmut. Samay tere dama koo fonk ba duma tere tamit ku ma gëmut. Njaboot gu hëpp loxo waxuma ak moom, njaboot gu manki loxo waxuma ak moom, waaye njaboot gi xem ci loxo dong lay sant, ñoom lay tere. Li ma leen di tere nag lu ma ñor la, te yëg naa ne lu bari la ci pénc mi, mooy ne laa tattaxisu, bu leen jàpp, bu leen xaritoog la dina ña nga xam ne ittaxasu jàpp nañ diinakum seen diina ji husuwan muy ak yëjji wala iban ak fo. Ñi jàppee seen diina ji muy yëfi caaxaan, jàppee seen diina ji muy diiney comédie, jàppee seen diine ji muy ay fontu, xam leen fulla ngeen dagg seen digganteeg ñoom, relation bi dox ci ñoom ak yéen. Doonte le ñooña seen baay la, dagg leen relation ba. Waaye doonte le ñooña seen doom la, dagg leen relation ba. Doonte le ñooña da ngeen a yaakaar ne dafay am ay njariñ yu ñu leen gàddul di leen ko jox, wala ay patt yu ngeen signé ak ñoom, dagg leen relation ba. Ab jullit amut lu gën a rëy diine, ab jullit amut lu gën a màgg pas-pasam. Ku laal sa pas-pas jaay ko sa bakkan, loolu la Yàlla wax. Mu ne nag ñooña moo xam ne la si na utul kitaaba, dañoo bokk ci ñi ñu joxoon ay téere, muy yahud yi ak nasaraan yi, di njaboot ak yonentu Yàlla Muusaa gi ak njaboot ak yonentu Yàlla Isaa gi. Bu ñu sabootee seen diine, bu leen leen jàppee xarit, dagg leen relation bi doxoon seen digganteeg ñoom. Moo tax mu ne la si na utul kitaab min qablikum, wala sax ñi taxaw di saboote seen diine ji duñu ay yahud, duñu ay nasaraan, Waaye wal kuffaara, dañoo nekk ay xéeféer. Ku mu ci ñetti kuréel yi de, bu leen leen jàppee awliya, ay xarit. Wattaqullaha in kuntum muminina, ragal leen Yàlla ci jëfee ndigalam yi, bàyyi tereem yi, ndeem gëm ngeen ko. Kon nag nit ku gëm Yàlla du fooyee diineem. Nit ku gëm Yàlla du xaritoog kuy saboote diineem. Nit ku gëm Yàlla du am ak relation képp koo xam ne dafay saboote diine wala muy saboote ñooñ diine. Te loolu xew lool ci suñ jamono ji, ku ne dégg na Macron wax ju bon jam ca wax ak dooleel gim doon jéem a dooleel ñii jéem a caricaturé Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu Yàlla sant ci diggante moom ak moom mooy dagg relation ya. La ñu Yàlla sant ci diggante moom ak moom, bañ a amateeg moom benn alaqa lu dul mu tuub. Ku tuub nag, tabaarakallaahu, Yàlla jéggal la. Ku tuubal jullit ñi tamit, jullit ñi jéggal la. Yàlla tofal ca nag lañ doon gën a mën a saboote ci diine, muy noddu. Bu ñu déggaan jullit ñuy noddu, mu ne waaye ñii ñoo ñàkk fayda, ñi ngi mel ni ay ganaar yuy sab wala ñu mel ni ay mbaam yuy ŋaax. Saboote googu ñu doon saboote noddu moo tax Yàlla andi ko fii ne wa ida naadaytumu ila salaati ittaxaduha husuwan wa lahiban dalika bi annahum qawmun laa yaqiluuna. Mu ne su ngeen xootantee jëm ci julli muy noddu, fii rek ngay fekk ci Alquran muy aaya juy jàngale noddu ci waxtu yëpp. Waaye bi nga fekk fële sa suratul jumaa, kooku nodd ak bisab jumaa rek lay wax. Yaa ayyuhal lazina amanu ida nuudiya lis salaati, lu mu ca teg, min yawmil jumaa. Waaye nag noddu goo xam ne fa dugal tusubaar, takkusaan, timis, gee, ajjuma ak lu dul ajjuma, fii rek nga koy fekk ci Alquran. Loolu la Imaamul Qurtubi wax. Su ko defee nag mu ne bu ngeen déggee ngeen wootante ci julli rek, ñu jàppee ko muy ay yëj ji, jàppee ko muy am fo. Lu ko waral? Dañoo xamut xel. Ndax lu rafet, lu sell, luy dundal xel, di ko naatal, ku koy saboote xamoo xel. Waaye nit ku xam xel du saboote luy yokku xel, du saboote luy defar xel, du saboote tamit luy baaxal xel mbaa mu koy naatal. Te noddu dana defar bakkan, noddu dana defar xel, noddu dana defar lépp lu yàqu ci nit ki. Ndax lépp luy xeeti santaane Yàlla yi rek ba ca dëxali ëllëgam ya dugg na ci biir nodd. Dinaa ceeg sa yow ci nga xam ne kon noddu lu sakkan la, ay baat yu gàtt la, waaye baat la yoo xam ne yu sakkan la, bàyyiwul daraay diine, bàyyiwul màggal Yàlla, bàyyiwul xoote jëmee ci wéetal Yàlla, bàyyiwul defe ndigle Yàlla yi, bàyyiwul bàyyi tere Yàlla yi, bàyyiwul gannaaw bi nga baxee tere yi jëfee ndigal yi la nga cay góobee ci naataange sax, noddu bàyyiwut ko. Te loolu lépp mi ngi ci suñ kanam, naa la ko farañ fàncel. Nga xam ne kon nodd lu sakkan la. Xam naa sakkan na ba mel ni góor ak siise siise ga yóbbu woon doom ja mu demoon jàngi Keer. Yàlla dogal mu ñib si jamonoy nawet, indi diplôme bu ñu tuddee doctorat. Ba mu ñibbisee rek, Yàlla ji taw. Baay ji ne ko: "Ah doom, suñu réew mii di Sénégal de du réewum toog, rawatina nag ñun saalum saalum yi ci taw bu njëkk muy tawab ceebu. Jëlal fas wi lonk ko ci machine bi, ñu dem ji." Xam nga nag ñi li Yàlla bind, ustaas yi ak étudiants yi ñoo ci gën a bañ tàng, foog nañ ne moom diina ji làkk arab rek la. Góor ga ak doom ja ca waar wa, ñi ngay tracé ci bàq ba, ca lañ nekk, ca lañ nekk ba 1 heure jëm 1h30. Benn sàmm romb leen ne: "Kayfa xaaluka?" Ah, bàyyi yéene arab de bëggoon naa koo dégg lool, làng woo ma neex la, waaye Yàlla dogal na xaw ma ci dara. Est-ce que doom, sàmm bi saagawut ñu? Baat bi mu wax muy kayfa xaaluka di ñaari baat, lu muy tekki? Mu ne ko: "Bàyyi daal tekkiwul lu dul bàyyi yaa soxor, yaa néeg, yaa nangu tàng, yaa réere ak njureel, yaa ma jàngaloo ji woon, jàng naa ba xam, ñëw fekk sama rakk yeeg sama rakk rakkaat yépp am nañ jabar, sampu kër. Man yooya awma ca dara, da dara xëñut ma ko lu dul jàng gi ma doon jàngi. Xam naa lu ñu xamut, waaye ñoom xam nañ lu ma xamut. Man nag li ma xamut, li ñu xam taxaw ma ko ay matériel la, li ma xam taxamuñ ko Xam-xam la. Lii daal ci tënk loolu lañu la sàmm bi wax. Xam naa nag boo gisee ma tënkal la ko sax, li wàcc jot ma nang la ci dool ci mais wàcc jot na. Loolu daal mooy kayfa haaluka ji mu wax. Bàyyi yëngal bopp ba ne ko: ah doom, arab sakkan na di. Kayfa haaluka nga wax ci lii lépp. Ah, araba sakkan wala yow yaa mën a sakkanal. Mu ne ko: bàyyi, araba sakkan rek. Kayfa haaluka mooy tekk luy sa mbir, te man sama mbir ñàkk doomang ci, ñàkk jabarang ci, ñàkk métier ngi ci. Tabaarakallaahu, di bay tamit ba naaj wi tàng nii, ma bëgg nga wàccee ma tamit mi ngi ci. Wa am nga sans sax papa lim ma wax ne kayfa haaluka, waaye bu fekkoon dafa wax kayfa haalukuma, kon boo tul bala ma koo tekki fi la ñuy xendu. Bàyyi ne ko bu ñu xeboo wàcce, waaye xam naa ne li nga jàngi woon sakkan na de. Ku ci wax da nga mën a wax ju bëri de. Xam naa lim sakkan a tax yéen arabisan yi ngeen bëri wax rek. Ne ko waaye du ci mën a xam nañ wàcc. Kon nag noddu sakkan na de, waaye de kayfa haaluka li muy sakkan sakkan, noddu ko gën a sakkan. Su ko defee nag, Yàlla nag ne bu ngeen xootantee ci julli ci noddu rek, ñi jàppee seen kàddu yooya ngeen di xootantee ay yéjji, jàppee ko ay fo. Su ko defee nag, kuy foyee seen diine ji, bu leen am ak moom benn relation, bu leen xaritoog moom, ndax relation wu diine moo ëpp doole relation wu meen ak gaño ak état ak moromam. Ndax yu sa mën a ne, ànd gi fii rek la xem. Bu dee xasee xam rek ñi séparé leen, bu dee xasee xam tamit kenn ku ne ñu bàyyi ko mbokkam. Sa baay ji lim lay jur jur ak sa yaay jile, su ngeen bu gëmul Yàlla, bu xasee dee te yow nga gëm Yàlla, Yàlla séparé leen. Amoo droit sang leen, amoo droit sang leen, amoo droit denc leen, amoo droit ñaanal leen. Bu ëllëgee tamit yaa ngi ñoom du ngeen bokk fu ngeen di dëkk. Su demee nag mbokkam yam bokk ak lam gëm, suturaaluñ ko ci sang, du ci sang, du ci jullee, du ci denc, du ci ñaan. Su boobaa am nga droit ñëw defal ko lu ñuy tuddee muwaaraat. Muwaaraat nag ak dafnu duñ benn. Buñ ne dafnu mooy denc goo xam ne sang ak sang ak jullee ak ñaan a ko jiitu. Muwaaraat nag mooy denc goo xam ne sang sang jullee dara jiituwut ko ca, nga gas ba mu xóot rek nga jalañ boromam ci biir pax mi. Nu tànk ya jublu baax na, nu bopp ba jattoo tamit baax na, nga jël suuf sa rek sotti ko ci kawam. Fekk sangoo sangoo ñaanoo julleewoo. Koo bokkul ak diine, donte yéen a bokk meen mbaa ngeen bokk gaño, wala muy sa baay mbaa muy sa yaay, bu deexoon ñam bokk ak di loola ñu ne defaruluñ ko loola, lii la la lislaam sant nga defal ko ko. Te boo ko defalee tamit amuloo droit di ko ñaanal, amoo droit di dem ca xabru ba di ko siyaareeti. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan moo ko waral ak wala taqum ala qabrihi. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan ba mu ko waxee mooy amoo droit jullee ku dul jullit. Wala taqum ala qabrihi, amoo droit di siyaara ji bàmmeelab ku dul jullit ak lu ngeen lu leen mën a liyee yéen a xam. Kon nag pas-pas yi, pas-pasab diine dafa am doole, moo ëpp doole mbooleem intérêt yi. Te xam ngeen ne nit ñi seen xiir ci alal, xam na ci ñoo xam ne seen alal jooja suñ ko xamee, nit ñëw bëgg koo saboote mbaa mu ñëw bëgg koo yàq, ñu jaay ko seen bakkan. Léeg-léeg nga dégg ko ci télé bi, ñun suñ suuf yi lañ bëgg a jël, waaye suñ bakkan lañ ciy teg, jaay nañ ci dañ ci maanaam suñ bakkan lañ ci teg. Da nga ko dégg ba tàyyi. Bu ko nit waxee ma ne ah, tee nga ci teg sa xel mi, boo ci tegoon sa xel mi de mën nga cee génn, waaye sa suuf si ñi bëgg a nangu nga bëgg cee teg sa bakkan bi, boo ko ci tegee bu bakkan ba ñàkkee suusa ndax da nga ko jariñooti. Nga gis tamit ku taxaw ne suñ place yi ñu bëgg ñoo yëkkati te ñun fii rek lañ miin, tabaarakallaahu, suñ bakkan lañ ci teg. Xam naa ne gars yi liñ teg seen bakkan yëpp bu ko ci Yàlla tegoon, bu ñu xamoon téeméeri bakkan mbaa junne junne bakkan sax ñàkk nañ yëpp. Koo wax rek dañ suñ ñàkk courant gi suñ bakkan lañ ci teg, ñàkk ndox mi suñ bakkan lañ ci teg, marché bii ñu bëgg ñoo génnee te ñun moom rek lañ miin suñ bakkan lañ ci teg, taabul yi ñu doon lal di jaay ñu bëgg ñu ne duñ fi lalati suñ bakkan lañ ci teg, ñun marché ambulant lañ ñu ne dootuñ lalati fii suñ bakkan lañ ci teg.
Moom daal ku la wax ab Sénégalais ñaareel rek, boo waxee mu ne bakkanam lañ ci teg, maa xamul nag bakkana yomb wala dangaa xamut li nga war a waxee loola. Man daal su ma sañoon ñu ne lii ñu bëgg ñoo xeñ te muy suñ àq, suñ xel mi lañ ci teg. Wallahi boo ci tegee sa xel mi dem ci génn, waaye boo ci tegee sa bakkan bi, ala kulli xaal bu loola génnee tamit yow dootoo ci génnee te ndax doo ko jariñoo. Kon nag li jar teg sa bakkan mooy diine. Ku xas sab yonantu teg nañ na ñëpp ne suñ bakkan lañ ci teg. Ku sabooti suñ diine ji na jullit ñëpp taxaw ne suñ bakkan lañ ci teg. Ku wax lu bon jëmee ko ci nitu diine yu baax yii liggéeyal diine, jëlee Sénégal ci zéro ba yóbbu ko ci 95. Ala kulli xaal, te bañ koy wax ba léegi ñun booba juddooguñ, benn chiffre yokkuñ ko ci ak financement yeeg coow li muy bëri bëri. Moo tax léeg-léeg sax su ma déggee ñu ne 97, ma ne waaw kay, ndax ngeen yokkal ñu sax ñaari chiffre, waaye 95 ba mag ñi ñëwagul ba léegi, ba fi mag ñi nexee ba léegi ak bañ demee ba léegi ñu ne 95 rek, xanaa ñun kon yokkuñ dara. Su boobaa nag kon mag ñooña ñaan ak haddiyal leen, fonk leen, màggal leen lañ leen yoreel, mais yorulu leen xas leen. Fi Cheikh Omarul Fouti fekkoon diine Sénégal ak fi mu ko yóbbu, ñaan rek ak fonk ko lañ ko yoreel. Fi Maam Alaaji Abdoulaye Niass fekkoon diine Sénégal ak fi mu ko yóbbu, fonk ko, màggal ko, ñaanal ko lañ ko yoreel. Fi Seydil Hadji Malick fekkoon diine Sénégal ak fi mu ko yóbbu, Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba fi mu fekkoon diine Sénégal ak fi mu ko yóbbu. Ñi la ñëpp liñ leen ameel mooy li Yàlla santoon ñu ñëw gannaaw saxaaba ya ci rabbana axfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu. Waaye nag nekk ci réseaux sociaux yi sos rek di sosal mag ñi, léeg-léeg nga wax lu bon jëmee ko ca ñoom, te yooyu yëpp luñ duutal rek la, xamoo ca dara. Yow ki ngay wax mosoo koo gis, mën naa am sa baay sax mosu koo gis, nga taxaw di koy xas, di ko wax ju bon. Loola lu mu yokku diine lu dul dafa ñuy gën a néewal doole rek. Yow kay mag ñi ñoom góorgóorlu woon nañ ba fexe ñi bokkutoon bokk, ba ñu bokkutoon bokk googa sax ci liggéeyam mag ñi yow ci nga bokkee. Waaw, kon te ngaa dem góorgóorlu ji, 5 milliards ak lay xaar yoo xam ne aajowoon nañ ku leen orienté ba teg leen ci yoon wi, leeralal leen lan mooy diine d'islam. Demal nga liggéey ca ñooña. Comme mag ñi seen liggéey beeg résultat baag lañ topp bokk nañ ci li fi indi 2 milliards yi. Yow nag demal nga góorgóorlu ci 5 milliards yi fi des nag, nga mën a wax ni li laa fi def nag. Waaye ku fi def dara ba pare, yow defoo fi dara, nga taxaw rek di leen xas ngir rek ay financement ak ay virement, loolu baaxut. Ko diina jile ku ciy dundee virement doo dañ mukk di viré. Diina jile ku ci dundee foo toll ñu ne signé nañ la sec bi nangam ak nangam, man nga koo retiré nangam, wallahi sa sag dana sàngeeku, kenn munu ci dara. Kon nag nañ bàyyi mag ñi dëgg-dëgg lu dul ñaanal leen, njukkal leen. Yàlla nag aayaat yile dafa ci xamle ni jullit bi war a fonkee diineem, xam ne amut ku gën a màgg lu gën a màgg diineem, amul ku gën a màgg sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax aayaat yi li muy njëkk a traité dana biral ne képp koo xam ne dafa taxaw jàppee seen diine ji ay fo ak ay caaxaan, ak xeet wuñ mën a bokk, ak raas wuñ mën a bokk, ak lu leen mën a boole, na ngeen dagg relation ba feek ba ñuy tuubee delsiwaat ca loola. Moo xam ñooña xeet wuñ mën a bokk nag ñoo xam. Dana leeral tamit ne lañ gën a mën a yëjji ci yéen mooy noddu. Ñu ngi niree naan innahu siyaaxun ka siyaaxil bairi. Moom daal ñu ne noddukat bi fa mel ni kuy yuuxu di bëmm ka ŋaax ba mel ni ak gëléem. Noonu la ñu daan sabootee bu ñu daan dégg noddu. Dana jàngale aayaat yi li Yàlla xaraamal kenn amul sañ-sañu di ko daganal, waaye lu Yàlla daganal kenn amul sañ-sañu di ko xaraamal. Xaraamal ak daganal ci kartanal kenn dong la ne mooy Yàlla. Moom kenn dong moo mën a daganal, moom kenn dong moo mën a xaraamal. Hubbil na ca nag porte yooya yonantu bi Sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu boo jàngee ci hadis yi da nga ci fekk lu bëree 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 bëri bëri. Leeral na ci ayaat yële ne dëddu duhul wan gannaaw àdduna rek, waaye dëddu piir mooy nga nangoo nekk di jaamab Yàlla bu nangoo jaamu Yàlla kese. Waaye bàyyi naa soxna yi, du ma takk soxna, du ma def nangam ak nangam, du ma dëddu parce que damaa dëddu. Déedéet, dëddu nag ak yaafus dañoo niroo. Xam na ci loo xam ne yaafus rek la ak nangu ñàkk nangoo xenu responsabilité, waaye fekk na dëdduwuloo. Dëddu nekkul ci sol yëre yu xotteeku ak sol yëre yu tilim ak nangoo ba nga nangoo gàddu kër ak bana xenu responsabilité ak njaboot, yooyu yaafus rek la. Waaye dëddu piir mooy nga xuti loola lépp ba xam ko, wan ko gannaaw. Mooy ne Yàlla may na la nga nangoo ñaq di liggéey di fàggu lu lew ba mën a tabax ay étage, mën a jënd ay oto, mën a jëndal nit ñi ay yére yu baax ñi koy sol, mën a gàddu ay dépense yoo xam ne mun naa am bët bu set mën ngaa dépense oo juróomi saakoy ceeb doomu aadama yi di ko lekk. Waaye nag gannaaw ba nga liggéeyee étage yooyaak 4x4 yooyaak compte banque ya, nga ne nag lii taxumaa jug, xooluma ko, Yàlla mi ma ko jox laa xool. Su boobaa nag loola mooy dëddu. Waaye nag yaafus ba yooya mënoo caa wuti dara. Léegi nag nga ne damaa dëddu, déedéet, ngaa yaafus rek. Waaye boo xamoon loola ba pare wan ko gannaaw, nga xam ne alal ja la muy bëri bëri dafa nekk ci sa ténk waaye nekkul ci sa xol, yaay ki dëddu àdduna. Ndax maam xalifa xutbu Yàlla ba dafa daan wax ne xalal bu nekkee ci xol, borom du ca lekk du ca lele, bu dee dem safara. Bu xalal nekkee ci ténk, borom lekk ca lele ca, bu dee Yàlla yóbbu ko aljana. Yàlla nañu Yàlla boole ci xeet woowa. Kon aayaat yi dana traité dëddu mooy lan, waaye dana wane jullit bi ni mu war a fiiree ci diineem, na ko Abubakar Siddiq fiiree woon keroog ba mu dajeeg Fanxaas. Mu ne ko: "Yow loo may woo?" Mu ne ko: "Ci Yàlla mi kenn ak yonantu bu tedd bi mu yónni." Wax ci moom ay qualité yu bari. Mu ne ko: "Seen Yàlla ju ñàkk ji ba ñuy leb, man duma ko gëm." Abubakar pes ko, mu dem kalaame ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Fanxaas, yonantu bi wala Abubakar: "Lu tax ngooy pes?" Mu ne ko: "Wallahi, kàddu gu ñaaw gi mu yëkkati teg ko ci Yàlla, su ma amoon jaasi sax ma koy rey." Kon képp ku yëkkati kàddu gu bon teg ko ci diina ji, mbaa mu teg ko ci Yàlla, wala mu teg ko ci yonantu bi, sharia dafa ne dañ koo war a rey ak ku mën a doon. Amuñ lu gën a rëy ñett yooyu. Luñ mën a am, suñ leen ñàkkee xamatuñ dara. Luñ mën a ñàkk, bu ñu xamee Yàlla, xam yonantu bi, am diina lislaam, ñàkkatuñ dara. Kon ayaat yi loolu lay traité ci yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxidu allazina ittaxadu diinakum huzuwan wa la'iban, huzuwan wa la'iban min allazina utul kitaaba min qablikum wal kuffaara awliyaa wattaqullaha in kuntum muminin wa ida naadaytum ila salaati ittaxaduha huzuwan wa la'iban dalika bi annahum qawmun laa yaqiluuna. Maayida 57 jëm ba 58. Aaya yi nag li ko tax a wàcc, sababu nusool bi, Ibnu Abbas ay wax, mu ne yahud yi ak mushrikuuna yi dañ daan ree jullit ñi buñ leen gisee ñi sujjóot. Ñu ne: "Xoolal rek, jël seen njëkkeekaay yi xena ko ca kaw, ñii ñoo ñàkk fayda, xoolal niñ sujjóotee rek juutu." Wax wax yu bon jëmee ko ci jullit ñi, ba Yàlla ne: yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxidu allazina ittaxadu diinakum huzuwan wa la'iban min allazina utul kitaaba min qablikum wal kuffaara awliyaa. Ibnu Abbas mu ne sujjóot gi ñu doon sujjóot ñu ñuy saboote moo tax a wàcc aaya ji. Kon loolu la Ibnu Abbas gëm. Bu ko defee kon lu ca mën a am, jullit daal sentiment bi gën a rëy ci moom na nekk sentiment wu diine, na nekk sentiment wu gëm Yàlla. Ku ko ca bëgg a saboote, na dogoog moom donte baayam la, na dogoog moom donte yaayam la. La Ibrahima mu baax ma waxoon baayam: "Uffin lakum wa lima taabuduna min dunillah." Nga am pas-pas bu mel noona, am dogu gi Sayyiduna Abubakar dogoo woon ak baayam ba Alquran ne: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu Walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruuxin minhu. Mujaadala aaya 22, firiloon naa la ko kenn ku ne ci saxaaba yi ba tax Yàlla tudd lii ci aayaat yi, waxoon naa la ko ci waxtaan yi passé. Mooy doo fekk mukk aw nit ñu gëm Yàlla, gëm gu wér, gëm bi sa pénc ba, ñii sopp koo xam ne dafa wan Yàlla gannaaw, wan yonentu bi gannaaw, donte ñooñu seen baay lañ, donte seeni doom lañ, donte seeni mbokk lañ, donte seeni famille lañ. Ñooña ñooy ñi nga xam ne Yàlla dogal na ak gëm ci seen xol yi, Yàlla dëgëralee na leen ci ndimbal gu baaxee koo ca moom. Kon ku gëm Yàlla dafa war a fiir ci diineem. Waaye maa bëgg diine, diine yi jaralu la dara. Buñ ko xasee sa yoon, buñ sabootee sa yonantu sa yoon, buñ waxee lu ñaaw jëmee ko ci lu ca tegu sa yoon, kooka sa gëm Yàlla des na. Ab jullit dafa war a fiir ci diineem ni Seydina Abubakar mi gën ci xeet wi. Moom moomu keroog ba yonantu bi génnee àdduna, juróom-ñaari famille, waxoon naa la ko démb, génn ci diine ji, ñoom dootuñ joxeeti asaka. Fiir ci diineem a tax mu ne: wallahi law manauni iqaalan kaanu yuadduunahu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam la qaataltuhum ala man'ihi. Am na riwaaya bu ne: wallahi law manauni iqaala ba'irin kaanu yuadduunahu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam la qaataltuhum. Lii la Abubakar wax. Su ko defee, demal nga seeti ko ca Sahihul Buxaari yu, ca buntab war a ngëp ci téeréeb Yàlla beeg sunna, muy fi kitaabil i'tisaami bil kitaabi wa sunna. Da nga ko fekk ca safha 7285, ca nga koy fekk. Boo ko bëggee seeti ca Muslim, seeti ko ca kitaabul iman, ca buntab 20, maanaam buntab iman, ca safha 20 ngay fekk waxi Abubakar jooju ma wax la. Kon nag ab jullit dafa war a fiir ci diineem, bu mu ko xemaleeg dara. Ku saboote diineem jile mu jaamaarloog moom. Moo tax gis nga màkkaru, xawma màkkaru na. Jullit ñi wan nañ ko ne ko xamuñ lu xëpp Yàlla de, xamuñ ko xëpp yonantu bi, xamuñ lu xëpp suñ diine. Gis nga Turquie ak lam ca wane. Gis nga suñu réew mi Sénégal, tabaarakallaahu, métit yi ko jullit ñi métit lu fa mu gën a kawee ba fa mu gën a suufee, kenn ku ci nekk yëkkati sa kàddu ak lam ca wax ak manifestation ya. Loola lépp lu xama xam solo la. Waaye jullit laa ñuy saboté diine nga ne mekk la lay dalkat mooy la Yàlla waxoon Jibril. Dafa toog mu ne ko dëkk sàngam nekk ci réew sàngam, ci région sàngam, demal nga màbbal ma ko, ña ca nekk ñëpp nañ dee. Jibril ne ko am na fa ab jaam bu baax bu la nangoo jaamu. Yàlla ne ko boo demee tàmbalee xel ca moom. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dafa gis ñi tilimal pénc mi ci wax ju waxuwul ju jëm ci diine, jëm ci yonantu bi, te yëgalul ko boppam. Kon kooko kenn gënu koo bon ca dëkk ba. Moo tax nii la tëddee. Maanaam, wa qad ruwiya anna Allaha taala amara Jibrila an yahdima qaryatan ala man fiha. Fa qaala Jibrilu: inna fiha abdaka fulanan as-salih. Fa qaala lahu Allahu: bihi fabda, li annahu ra'a al-munkara wa lam yataghayyar wajhuhu min ajli. Wax jooju demal nga seet ko ci Tafsirul Qurtubi yu ca xaajab juróom-benneel ba, ca safha 237, boo demee da nga ko ca fekk. Kon fu ñuy waxee lu bon ci diine, di ko ca askane, di ko waxee ci yonantu bi, te yow yëgaloo ko sa yaram, yaag ña koy jëf yéen a yem kepp. Yonantu bi dafa jàngale: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, kooku état ko man. Fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, kooku ulamaaw yi, borom xam-xam yi am kàddu ñoo ko man. Mun na fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, wa dhalika ad'aful iman. Loolu mooy koo xam ne xamoo pouvoir, xamoo kàddu, suñu waxee andi ci penc mi lu teguwul ci yoon, na la métti ci sa xol ba nga yëg ne lii métti na ma, mais dama cee amul dara, dama cee mënu dara rek. Loolu lu xam a xam solo la. Métti na ma, dara laa ca mënut.
Ba mel ni benn borom xam-xam bu baax bu sell ci dawlatul abbasi dafa tombeek jamonoom, jigéen ñi di jaay seen bopp ci cagatu, ñii di jullit ñay naan sàngara mu bëri comme ni réew jullit ñi bëree nii ci naan sàngara ak jaay seen bopp. Mu ne man de awma pouvoir bu ma ko mën a dindee, awma tamit kàddu goo xam ne su ma waxee ñi déglu ma. Bët bu set rek lu ko Yàlla jox ci alal rek, bu génnee dépense am mu dem jënd ko sàngara tuur ko, jàllar bi ko dem ca bistoron ya, jigéen ñay jaay seen bopp ak tabaarakallaahu ci boîte nuit, mu waxanteeg ñoom bañ juboo ci journée bi, mu jox leen ko ne dem leen ngeen toog nag bañ a dem njaalo ji. Mu ne nag mu jublu ci pour wàññi tuuxu njaalo bi ci bis bi ak fexe wàññi li ñuy naan sàngara ci bis bi. Bu ko defee léegi mu ne man naanuma, awma kuy naan, waaye danaa jënd sàngara suñu waroon a naan tuur ko. Lii la def dundam ba ni mu génn àdduna. Xam nga loolu jëf ju baax ju jara roy la. Ñi Yàlla jox tey doole, ñi am doole, su fekkoon ne sàngara suñuy jaay yépp tey te li ci ëpp doomi jullit ñi di ko naan, ñi am doole ñu ngi koy jënd di ko tuur, ba gaa yi bëgg a naan duñ gis fu ñuy naanee sàngara, ñi bëgg a tux bon duñ gis bon bi. Tabaarakallaahu, su boobaa loo gisul mënoo koo jëfandikoo. Waaye jigéen ñi jaay seen bopp te li ci ëpp doole, ñaanaam ñàkk néew doole lañ wax ne moo leen ca dugal, nga fexe fexe ba jox leen alal ne leen dem leen ngeen baxi jëf ju bon ji te ngeen dem jéem a liggéeyi, wax leen waar leen ca, su ko defee yëkkati alal jox leen. Loola tamit tabaarakallaahu mën naa wàññi lu bon li. Kon alim boobu ku jara roy la, ku jara baxi xel la, te bunt bu ñu la wax lu baax la rek war ngaa fexe nga góorgóorlu fëgg ko, ndax lu baax du doy fi ñu jëm, mbaax du fa doy. Ku fa hegg, ku fa teeri réccu. Soo baaxee da nga réccu na su ma yëgoon gën a baax, soo bonee da nga réccu na su ma yëgoon baax. Kon nag dañoo nekk ci tukki moo xam ne ku ñibbi rek réccu, kenn mënu ci dara. Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba ngi koy wax, mu ne gaa yi dee ci seen biir bàmmeel ba ñu denc leen, buñ leen laajee luñ gën a bëgg tey ci seen bébét nañ ko wax, ñu ne mooy delluwaat ci àdduna, doonte ay seconde lañ fay am, yokkaat suñu yiw. Kon nag yow mi demagu te xamoo kañ ngay dem, loo am ci yiw xeeb ko, loo dégg ci lu baax, lu mën a yiw, lu mën a maye yiw rek, bul fa nekk naan iskay ay waay waajooj moo baax, waajooj mooy jàmbaar. Loolu xamul benn njariñ. Mi ngi mel ni rek kuy bégee rek ak jàmbur te yow xiif baa ngi lay bëgg a rey, te loolu ñun moo ñu tardeel. Kuñ fi nettali sa sëriñ mbaax ga, au lieu que nga war a góorgóorlu jéem koo roy, mais da nga koy def ab jël di ca daanu. Loolu lum lay jëriñ gënul toog ñu naan sa sëriñ bii ak a baax, mënoon a jaamu Yàlla, moom de guddi gi lépp dafa daan naafila, guddi gi kaamilab alquran lay naafila, bu xëyee hubbi nit ñi di ko wax seen soxla mu koy faj, waxtu julli yépp mu ngi koy jullee ca jàkka ja, du julli mukk ci këram. Xam nga la nga say teg yow kat mooy iskay ndaw ku baax, waaw waaw, te ngaa jéem a baaxee ci ku baax ki. Mi ngi mi loolu nag boo koy iskayu te yow jéemoo koo roy, mi ngi mel rek nga toog ak Siise Siise ñu koy nettali naan waa ji de ni mu mënee lekk ganaar, bu jàppee fii téye fii da ngay yéemu, yow fekk xiif baa ngi lay bëgg a rey nga ne iskay, lu mu lay jariñ dara. Luñ la waxati ci mbaax, góorgóorlu nga jéem koo roy, ku góorgóorlu Yàlla dimbali la. Waaye ñun nag dañ fiy nekk tiitaroo mbaax ak suñ sëriñ yi, ak mbaax ak suñ baay yi, ak mbaax ak suñuy maam yi, te la leen lañ nekkoon ba baax jéemuñoo góorgóorlu ba roy leen ca. Su boobaa nag du ñu jariñ dara, ndax ñooña ka tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat, mais Yàlla ne walakum ma kasabtum. Su fekkoon ne ñun boo liggéey yowmal qiyaam Yàlla dafa ñuy laaj ñiñ baaxle, kon ñun ñëpp dem aljana. Dëgg dëgg xam nañ ñu baax nag, waaye nag Yàlla nee na du ma leen laaj ñi ngeen baaxle, mais dama leen di laaj li ngeen baaxle. Di ngeen baaxle dong ci laa leen di xatte, mais du ma leen xatte mukk ci ñi ngeen baaxle. Waaye su fekkoon ne kay Yàlla dafa ñuy atte ci ñiñ baaxle, ñun Sénégalais yëpp dem aljana. Dëgg dëgg Cheikh Umar Fuuti yu baax na, dëgg dëgg Maam Alaaji Abdoulaye Niass baax na, dëgg dëgg Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba baax na, dëgg dëgg Seydil Hadji Malick baax na, dëgg dëgg Maam Limaamu ak ñu mel ni ñoom ñëpp a baax. Waaye Yàlla nee na li ngeen baaxle du ma leen ko laaj de. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat Mais dama leen di laaj nag, yéen li ngeen baaxle. Moo tax mu ne walakum maa kasabtum. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Ab jullit dafa war a fiir ci diine. Xamuñ lu ëpp diine lislaam, xamuñ ko ëpp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Buñ leen sabootee, soo amee pouvoir boo ko fa mën a jëlee ña ko def, donte rey leen, def ko. Soo ko amut, nga nekk borom xam-xam bu ñuy déglu, waxal. Sa wax ja dana xam lum jariñ. Soo amul xam-xam, amoo pouvoir, métti lu ko ci sa xol bañ yëg ne lii métti na la. Soo mënoon a wax, wax. Soo mënoon a jëf-jëf. Waaye boo waxul, jëfuloo, méttit luwuloo, yaag aalim bële Yàlla waxoon Jibril ne ko boo demee bihi fabda li annahu ra'al munkara walam yataxayyar wajhuhu min ajli, yéen a yem xatte. Te loolu tafsirul Qurtubi yu andi ko ca xaajab juróom-benneel ba, ca safha 237, boo demee fekk ko ca. Kon première aaya ji ci aayaat yi le, loolu lay jàngale. Muy yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxisu lazina ittaxasu diinakum husuwan wa la'iban min lazina utul kitaaba min qablikum wal kuffaara awliyaa wattaqullaha in kuntum muminina. Yooyu loolu lay jàngale. Ab jullit na fiir ci diineem, ab jullit na fonk diineem, ab jullit képp ku bëgg a saboote diineem wala mu saboote ab yonentoom, na dog relation bi doxoon diggante moom ak moom, wan ko gannaaw. Soo amee doole yi man koo rey, def ko. Soo ko amut, waxal ba nga xam ne lii métti na la. Soo ko mënut tamit, métti lu ko ci sa xol. Ñetti état bii nag xamul kenn ku ko tëlee, ndax Yàlla mooy may, waaye may yi tolloohut. Mi ngi mel ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajaat. Kon nag loolu moom noonu tamit la may yi tollooxee, noonu la may yi mel de. Bi ci tegu nag mooy wa iza naadaytum ila salaati. Loolu li ko tax a wàcc, bu ngeen di noddu rek, ala kulli haal ñu jël seen noddu gi di leen saboote. Muy suxriyatul a'daa'i bi nidaa'i saaxibil azamati wal kibriya. Looloo waral wa iza naadaytum ila salaati ittaxazuha husuwan wa la'iban. Yàlla ne li ko waral lépp, zalika bi annahum qawmun laa yaqiluuna. Kuy saboote luy defar xel, di dundal roox, di baaxal nit, di ko naatal, yow ko dof rek nga. Xam na dëgg joo xam ne ku ko saboote nekkatoo nit. Ñoom nag buñ mosaan a dégg rek jullit ñiy noddu rek, yahuud ya di leen ree ak nasaraan ya ak musrikuuna ya. Yàlla ne ñàkk xelu dong moo tax ñu koy def. Imaamul Waahidi yu mu ne jamono yonantu bi dafa amoon ci jamono, dafa am benn waay dafa dégg jullit ñuy noddu, mu ne waay waay, ku cay kàcc yàlla na la Yàlla lakk. Ba mu waxee loolu rek, mi naan ndam mbitti bu safara ñëw di taal, xam naa di togg, mu tëdd nelaw moom ak njabootam nga xam ferñeent bu ci rëcc rëcci lakk mat la ba lakkaale kër ga, moom ak njabootam nga yëpp ñu dee. Léeg-léeg da ngay ñaanal nit ki musiba, ndeketoo sa bopp ngay ñaan, fekk yëguloo ko. Dañ daan def bu ñu déggee noddu, rawatina ku mel ni Abu Sufyaan ibnu Harb, Itaab ibnu Usaydin, Xaaris ibnu Hisaam, dañoo toogoon ca dingaréeb Kaaba ga. Ba ñu déggee noddu, ndeysaanam Itaab ne: "Hey, waay waay waay, sama baay am sens, Yàlla teral na ko de, moom mi nga xam ne déggut kaddu gi nga xam ne mi ngi mel ni kaddu mbaam." Xaaris ne: "Wallahi, lii bu doon dëgg man ma topp ko." Abu Sufyaan ne: "Man du ma wax dara, ndax leer na ma ne lu ma wax rek Yàlla dana ko solo yonantu bi." Yonantu bi na ndeke dégg na seen wax ja, ñëw na: "Xitaab, yow loo wax? Yow mii di Abu Sufyaan, loo wax?" Kenn ku ne mu wax la. Keroog la Itaab ak Xaaris taxaw ne ko: "Ashhadu an laa ilaha illallah, wala nashhadu, waanaam nashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi." Ndax lii bañ koy wax ñu rekk ñoo ko fekkee. Kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Noddu nag, aaya ji rek nga koy fekk ci alquran: wa iza naadaytum ila salaati.
Muy noddu guy tegtali juróomi waxtu yëpp ba alquran jeex dootoo ko gisati. Noddu nag li muy gàtt gàtt, waxoon naa la ko ci commencement ba, lu sakkan la. Doonte ñoom musrikuuna yeeg yahuud yeeg nasaraan yi ñu ngi koy sabote naan moom daal sawtun ka sawtil bair, sawtul muazzini ka sawtil bair, noonu lañ ko daan waxee. Waaye fekk ñàkk xam xam-xam rek ak ñàkk xelu. Xoolal noddu, aji noddu gi lim njëkk a indi mooy tudd màggaay ak Yàlla gi ci allahu akbar. Njëkkeewul laa ilaha illallah de. Boo gisee mu indi allahu akbar, dafay wane ne yow mii di déglu noddu gi, loo mën a jàpp, boo yeboo nga xam ne lu tuuti la, xoo nañ la ci ki gën a rëy lépp, gën a màgg lépp, muy allahu akbar, mi gën a màgg sa doom yi. Kon wal leen gannaaw dem wuy ji ko. Gën a màgg sa soxna si, gën a màgg sa waajur yi, gën a màgg sa xalal ji, gën a màgg mbooleem looy sonnee ci kaw suuf, kooka de mooy woote. Bam la wane nag ak màggaayam, ba mu nekk lu sax ci sa xol, mu saxalal la nag ak wéetam ci la, maanaam ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Léegi wane na Yàlla moomu tamit ku wéet la, ba gis nga xaraf yi sax ñu koy wéetale, dafa wéet sax ci tomb. Mu saxalal la nubuwatoog sayduna Muhammad ak risalatoom nga sallallahu alayhi wa sallam, sax gim sax. Gannaaw nag ba ñetti yëpp saxee, màggaay ak Yàlla, wéetaayam ga ak yonantoog yonantu gi, mu ne la nag kaay gaaw nga wuyu ji xoote bi Yàlla bi, nga jëm ko pratiquer ci hayya ala salaati, ñëw leen ci julli gi, hayya alal falaahi, ñëw leen ci texe gi. Te xam nga qad aflaha man zakkaaha. Léegi nag, maanaam ba muy jeexal nag, maanaam ba noddu ga di jeex, mu daanat allahu akbar, allahu akbar, ci ba jeexal ko, ashhadu an laa ilaha illallah ba mu jeex. Loolu tamit mi ngi lay indil dëxal la ci ne boo pratiquer yile, bu ëllëgee la nga cay jëlee ci ak texe, la nga cay jëlee ëllëg ci yawmal qiyaama. Moo tax kon ba mu wootee ci texe, te mooy des goo xam ne gu dappetu la, des gu dappetu googa muy hayya ala salaate, hayya alal falaahi ak yëpp, li ko tax a jóg ma ngay junji isharatu ilal maad, mooy delluwaay ba rek, te mooy ëllëg nga dajeeg moom mu fay la sa payoor gi. Moo tax noddangoog ak fooraay gi, boo ko seetee nag moom noddu, am na benn américain, benn amérique yu boo xam ne Amérique la nekk, mu dégg noddu rek la dégg, moom sax déggut arab, waaye baat ya ndeke am na jeexital ca xol ba, am ak jeexital ca xol ma, ca xel ma, ba keroog rek la dem dugg ci diina lislaam. Laqad aslama hadha al amérikiyu baadama sami'a kalimati al azani maa anna al azana bil arabiyati wa huwa la yujidu al arabiya, fa hadha in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala anna hunalika sirran fi hadhihi al kalimat, ala anna hunaka sirran fi hadhihi al kalimat al wajiza yaxsu batina nafsi. Kon lu rek lay tegtale. Moom daal ba mu déggee noddu gi rek la noddu ko travaillé ci xel mi ak ci bakkan bi ak ci xol bi, doonte déggut arab, la xam ne lii communication la boo xam ne dafa communiquer ak rooxom, mu dem dugg ci diine ji. Loolu ñaataa ko def? Dégg noddu ci géej gi, dem Égypte dégg fa noddu ga, mu ne lii laa déggoon ci géej gi te kenn nekku fa, dem dugg ci diine ji. Ñaata yoon lañ ko nettali? Noddu nag ñi ngi ko yoonal ci yonantu bi at mu njëkk ma ca gàddaay ga. Bi yonantu bi gàddaayee Madina pour sampu état islamique, jàkkaam ju màgg jooja nekk ca symbole bu koy tegtale, mu boole muhaajiruun ak ansaar yi, fenn fu ne mu tànn fa 45, kenn ku ne mu ne yow muhaajir nga, ansaar yu bii mooy sa njaatige, comme ni mu boole woon Abdurahman ibnu Awfi ak Saad ibnu Rabi. Ñooña ku sa yonantu bi boole ak nit, boo la Yàlla dogalee nga amoon ñaari kër, jël genn kër ga jox ko ko. Soo amee ñaari mbaam, yëkkati benn ba jox ko ko. Boo amee ñaari tool wala ñaari gëléem, yëkkati benn ba jox ko ko. Boo amee ñaari yëre, yëkkati benn ba jox ko ko. Xitti woon nañ ko ci am ñaari soxna sax, Bëgg a fase kenn ka bu jàppee yedda, te bala koo fase ka dafa lay wax ne la sama ñaari soxna yaa ngi nii, xoolal ki la ci gënal ba pare ma fase ko, mu jàpp yedda nga takk ko. Yàlla ne nag wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Waaye gis nga yonentu bi kenn du moom, moo mën a yare, moo mën a yar ñaar. Xoolal ñaar ñi mu yar diñ wutee. Yar na kii, Yàlla jox ko alal, mu yar koo yara yar ba gisatut alalam ja, mais Yàlla la gis ci alal ja, mu nangu koo joxe ku ko xaajowoo di mbokkam jullitam. Waaye kii mu yar ko tamit, mu xaajowoo alal ji, wan man koo wan gannaaw, gedd ko ne ko naa dem xuti moo la ko may, bàyyil ma dem xuti rek, te Yàlla la ko jox, Yàlla nga fi jeexul. Kon muhajir bi da koo yar ba mën a dumóoyu lim soxla, mu yar ansaariyu bi ba mën a joxe lim am, man koo bokk ak mbokkam jullitam au lieu que moom kenn mu daataarloo ko. Kooku yonent rek ko man. Waaye xoolal ñaari résultats yi lim joxe, ndax kii ñuy jox bu nangoo woon a jël lañ koy jox, bu ko jëlee rek bis mën naa ñëw seytaane travailler ci xolu ki joxe woon. Mu ne sama jabar ji ni ma ko bëggee woon, diine moo ma ko xañ tey, ma jox ko sama mbokk mi. Waaye waay waay, man maa ñàkk fayda. Daalal bi ko dema dem ba bañ mbokkam jullitam mi ba génnaale ci diine ji, nangu jabar ja. Sama tool bi ni ma ci sonnee, doonnee ko ci sama baay, tey nit ñëw rek ma jox ko ko. Waaye kooka nga jox ko du ko nangoo jël. Kon yonentoo la yar ba nga mën a nangoo joxe, mu yar kii tamit ba mu nangoo dumóoyu ñàkk jël li nga koy jox. Kenn du yonent bi. Moo tax nit ku mat dëgg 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 du nangu loo ko jox mu jël. Loo ko jox mu jël de. Pepp ak pépét, nit ku baax du ko nangoo boole. Ku ñàkk fayda di boole pepp ak pépét, ci péréréeri dong ngay mujj, te loolu baaxut. Kon nodda ngoog moom nag ñi ngi ko yoonal ci at mu njëkk mi ci gàddaay gi, gannaaw bi yonent bi taxawalee état islamique boobu ma wax la, ci la nag ne dañoo war a xoote baat yoo xam ne dafay symboliser lu ñuy war a dajale waxtu julli bu jotee. Am ñu wax ne waaye nañ wut ak mbiib, bu jotee rek ñi mbiib ko, ñëpp dajee. Ñeen na ngeen nañ dóor kolos, buñ ko dóoree ñëpp dajee ñi julli. Waaye nag ñaari xalaat yi ba ñu jugee, ñu bari rafetluwuñ ko. Ñu ne daal yëkkati mbiib di ko mbiib, loolu dafa niru mbiram saytaane, mbiram folklore, ndax Yàlla sax dafa saboote woon ñooñu di wëliis ci wa maa kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasliyatan. Kon naka la ñuy mën a wootee julli gi ci mbiib? Ñii ne waaw, nañ dóor kon kolos bi. Ñu ne déedéet, nit ku baax ku am xel dafa war a di créer, waaye warul roy ci luñ créer ba pare. Suñu mbokki yahud yi ak nasaraan yi, bu seen waxtu jotee dañu dóor seen kolos ba, ñëpp di ko dégg. Ñun nag nañ wuti leneen, waaye ñoom ñi fekk lañ doon def, ñun ñu di koy def, mel ni ñun amuñu xel, dañoo war a toppe rek. Waaye ku mérito ñu topp ko, warul jéem a fekk di jéem a topp nawleen. Mu ne duma ko, ñu ne kon duñ ko def. Ñu dem fanaani, xalaat ba juddoogut. Ba ñu demee rek, tabaarakallaahu, ci la ku ñu tuddee Abdallah mu ne ma tëdd ba guddi, mel ni damaa yore mbiib, xam lu ma feeñu ne ma looy defee lii? Ma ne dama ko bëgg a wal bu waxtu julli jotee ñi man dajee. Mu ne ko kaay ma tegtal lu gën li nga war, li nga bëgg noona, muy mbiib ba, muy naaquus boobu nga bëgg a def, taxal ma wax la lu ko gën, di dóor ay joolooli. Mu ne ko lan la? Mu ne ma dégg mu taxaw ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ba muy ñeenti yoon. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ba muy ñaari yoon. Ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ba muy ñaari yoon. Mu ne hayya ala salaati, hayya ala salaati, hayya alal falaahi, hayya alal falaahi, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Fa ko da koo wax ba pare rek ne mes. Waaye baat yi nag sax na ci sama zakira. Ma yeewu, fàttewu ma ca dara. Ci laa xëy ñëw ci yonantu bi, nettalil ko ko, ne ko lii de laa gént démb. Yonantu bi ne yow géntoo, mais da ngaa gis. Li wér nag taxóor, demal nga beru yaag Bilaal, nga sako baat yi ba man ko. Bu ko defee mu nodd. Yow la Yàlla jaareele mbir yi, waaye na ko Bilaal yëkkati.
Foofa tamit gis nga yonent bi kenn du moom ci mën a jàngale ak jox nit ki cëram. Kii tey mbir noddu jaar ci moom, Yàlla defal ko ko ci wax yu ilham, mais du wax yu irsaal. Waaye ànd ak loolu lépp, Bilaal moo ko gën a compétent, Bilaal la ko gën a neex baat, Bilaal la ko dàq kaddu yi ak la muy nekk nekk nit ku ñuul ci biiram. Yonent bi xeebut kenn, kenn ku ne loo man mu baxee la ko. Mu ne ko demal nga sako Bilaal, te bu waxtu wa jotee Bilaal taxaw noddu ko, waaye du woon ne yow yaa koy noddu, ndax Bilaal moo la dàq baat, moo la gën a mën a noddu, moo gën a rafet. Xoolal loolu. Kon ndeketoo penc moo gis ak mbokk yoo gis buñ bëggee dem, ay man-man yu wuutee la Yàlla teqale ci seen biir. Kenn ku ci nekk nañ ko baxee lam man rek. Kenn ku ne lam man buñ ko ko bàyyee rek, bu ñuy famille luñ néew néew danañ dem, bu ñuy famille luñ néew néew doole dañu xam doole, bu ñuy mbootaay danañ dem, bu ñuy parti danañ dem, bu ñuy association danañ dem. Man-man yu wuutee la Yàlla dajale, kenn ku ne li nga man indi ko rek mu jeex. Waaye nag ñun suñ penc mi li ko yàq mooy li nga xam ne yow xóor na la mënoo ko, da nga koy soxalee ki ko man, ne dama koy bañ a bàyyee rek, boo léegi mu koy tiitaroo, ay doomam di ko tuutare suñ kaw. Déedéet, du ko fi defee. Te kat loola ngay xeex ne waaji du ko fi defee, buñ ko nangu woon jox la ko yow doo ko def sax, wóor na la, mais soxor rek. Kon lu fi yàqu rek looloo ko yàq. Famille yu bari loolu moo leen tardeel, mooy ne manuma waaye kenn du man, du ma ko fi def mais kenn du ko fi defee. Nga nekk ca di coow ba mbir mi yàqu. Waaye kenn ku ne la nga man buñ la ko bàyyee woon jàmm na ñooy. Am na ci famille yi ñoo xam ne coow rek lañ man, mais seen coow loolu boo leen ko xeeñee mu yàqu de, bàyyi leen ñu coow. Am na ci ñoo xam ne xelaat boo yëkkati ñi sotti si suuf, ba leen ñi sotti suuf ba pare ñi faxas suuf sa door a defaraat mbir yi. Am na ci ñoo xam ne ñoom tabaarakallaahu lool laaj ñu yëkkati joxe. Am na ci ñoo xam ne mënuñoo joxe mais foo wootee ñu teew. Am na ci ñoo xam ne tabaarakallaahu mënuñoo joxe, mënuñoo teew, waaye bu dara desul lu dul sumeeku liggéey kenn mënu leen ca. Kon nag Yàlla saa yu dajalee ay mbokk dafa dajale ay man-man yu wutee. Ñi am nañ xel, ñi am nañ xam-xam, ñi am nañ kartan, ñi am nañ njàmbaar, ñi am nañ nangam. Su boobaa nag buñ boolee loola rek tabaarakallaahu ala kulli haal rek famille ba dem ca kanam. Waaye nag kenn ku ci nekk dafay soxoree moromam lam man ne du fi am. Loolu rek lu fi yàqu loolu ko yàq. Am na famille ñoo xam ne xeex lañ man, bu dara xewee ñooy sumee ko xeex te soxla nañ leen. Am na foo xam ne xeex dafa jaadu, xeex dafa faa war. Ñooña man xeex boo leen xeñee lañ man muy xeex coow am. Am na ñoo xam ne saaga lañ man, donte du lu ñuy soxla jamono ju ne, mais am na fu ñu ko soxlaa, ndax laa yuhibbu laahu l-jahra bi suu'i min al-qawli illa man zulim. Kon loola tamit baax na. Xam na ñoo xam ne tamit tabaarakallaahu wax luy jëriñ nit ñi lañ man. Xam na ñoo xam ne joxe lañ man. Xam na ñoo xam ne tabaarakallaahu xelaat bu rafet lañ man, bu ñu la xelaatalee boo ca tegoo dem. Yooyu yëpp jërul xel, loo ca topp buñ ko defee rek dem. Kon nag famille yëpp buñ dajale woon seen man-man ya, wallahi duñ soxlal état dara, luñ bëgg a def mën nañ koo def. Famille njaayeen yëpp ànd, kenn ku ci nekk ñu ne loo mën andil. Njóobeen yëpp ànd, kenn ku ne ñu ne loo mën andil. Ñeseen yëpp ànd, kenn ku ne loo mën andil. Siisi yëpp ànd, kenn ku ne loo mën andil. Mbàkke mbàkke yëpp ànd, kenn ku ne loo mën andil. Ba ca siisi siisi ya sax ànd, kenn ku ne loo mën andil. Am na ci ñoo xam ne lekk lañ man, mais bu leen ko xeeñ, bu leen ko xeeñ. Doonte lekk lañ man sax, bàyyi leen ñu lekk. Waaye nag doo ko fi lekkee tamit moo indi coow loo xam ne day yàq. Xam naa daal boo ma toppee suba ci waxtu bi ci kartanal Yàlla, ma sof ak yow ci noddoog ngëneel yu rëy ya ca ne, wax la noddoog histoire baak ci kim baxee ko ak ni ko yonent bi waxee ne ko jox ko Bilaal, moo la gën a neex kaddu, moo la gën a sori kaddu, ak noddoog yañ ca sib, noddoog yañ ca sopp. Waaye loolu suba ci waxtu wi lay doon, mu mën a mottali yaa ayyuha bi su ko def insha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.